الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, du julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñëwaat nañ ci seen émission bi nga xam ne mooy Jotaay Daara, incha Allahu taala. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo safoo télé bi nga xamante ne mooy As-Sabiba. Ñu ngeen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokke lu baax si bésu teddi. Waaye nag, incha Allahu taala, émission bi commencé waat na, macha Allahu, di dem ci daara yi, di waxtaan ak borom daara yi, alhamdulilah. Waaye nag tey ñu ngi ñëw ci daara bi nga xamante ne suñu mbokk, suñu xarit, suñu ustaaz Cheikh Mouhamad Wilane. Ñu ñëw ci daaram ji nga xamante ne mooy daara Hasan Ibnu Muhammad, macha Allahu taala. Ñu war a waxtaan ak moom ci daara ji. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi nii ñëpp di ziara ñëpp, di bàyyiloo xel ñëpp, incha Allah. Képp ki nga xamante ne mooy ustaaz la, na bàyyi xel ne dinañ ñëw ci daaram, waxtaan na moom ci daaram, incha Allah. Ginnaaw loolu nag, ñu bàyyi benn ndongo mu jóg taril ñu Alquran balaa ñu dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Hasbuk. Alhamdulilah, mbokk yi, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen jàng bu rafet bi, macha Allah. Jàng bu macha Allah bu rafet lool. Ku dégg jàng bi war a xam ne daara ji caaxaanuñu, ñu ngi jàng Alquran nu mu waree, macha Allah. Waaye lépp seen ustaaz bi nga xamante ne moo leen di tàggat ci Alquran bu wér bi, Alquran bu leer bi, macha Allahu taala. Waaye incha Allah dañuy jublu ci waxtaan beeg ak ustaaz Mouhamad Wilane, incha Allahu. Ustaaz, ñu ngi lay ziara.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, salaatan wa salaaman daimayni ila yawmi ddin, wa baad. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Cheikh Mahmoud. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal si daara ji, yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, di waa Shabiba TV, nga xam ne télé la boo xam ne lépp alxuraan la moom itam. Di ñaan Yàlla taxawu leen rek, sàmm leen, incha Allah.
Amiin, amiin.
Yow tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sa taxawaay bi Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla yokk la bu baax a baax, te def si yow barke alxuraan, ndax yow itam fonk nga alxuraan torop. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ la xamee, moom lañ la mës a xamee.
Macha Allah.
Kon ñu ngi la ci sargal bu baax a baax. Di nuyu tamit suñu ustaas bi nga xam ne moom lañ bokkal daara ji, mooy ustaas Ahmed Dame.
Ahmed Dame.
Nga xam ne moom daanaka moo yore daara ji. Daanaka moom moo yore daara ji. Xale bi doon jàng itam moom moo ko toppatoo.
Macha Allah.
Moom moo ko encadré, moo ko Toppatoo ba mu mel ni mu mel. Daanaka ginnaaw Yàlla, si njàmbaarteem moo tax daara ji yegg fii mu yegg.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Jërëjëf, macha Allah. Mbokk yéen a ko déggandoo. Kon alhamdulilah, ginnaaw loolu, comme ni nga ko waxee, ñu ngi nuyu suñu mudir ki nga xamante ne mooy borom télé bi, alhamdulilah, si Abdoul Fatah. Ñu ngi ñaan borom bi sàmm ko, dëgëral ko, macha Allah. Barki dem rek li doon defal anniversaire u papam bi génnam àdduna, mooy Abbas Sall, macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram, taafuñ ci barkeem, incha Allah. Oustaz, ñu jublu ci li nga xamante ne mooy émission bi, jublu ci mbir yi. Tey ñu ñëwoon ak ay question yoo xam ne war nañ ko waxtaan ak yow ci daara ji. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu sa mbokk mi nga xamante ne mooy yor xale yi di leen tàggat, macha Oustaz Ahmad Dam, macha Allah, amuñu fayam, yal na Yàlla barkeel ko, sàmm ko, incha Allah. Ñun nag mbokk yi, daara ji xam nañ ci lu bëri, macha Allah, ndax nekkoon nañ fi di déglu xale yi suñu mokkale alquran. Kon oustaz, tey incha Allah ñuy ñëw ci benn question boo xamante ne war nañ ko jiito ci question yi. Oustaz, daara ji dépp kañ la ak daara ji, macha Allah taala, gis nañ fi ndong yi ba barakallahu. Dépp kañ ngañ tàmbale, nga tàmbale daara ji, ak ban dépp kañ nga commencé xalaat ne war nga ibbi daara ba mën a taxawal lislam, incha Allah, ci daara ji?
Waa daara moom daanaka ñun si lañ judd. Maanaam kër gii nii fi laa commencé woon jàng, boobu daara la woon. Ñi dem ba jëmi jamono mu fay. Ñi demoon Fass Touré di fi jàngee ba ñibbisi dem Louga, mais ñi ngi commencé yëngatu si mbiru daara 2005. Nekkoon si ay internat jàmbur. Ba 2013. Si fin 2013 si la ñu ubbi daara ji fii. Commencé jàngale nag fii si kër gi, dekkalaat daara ji nga xam ne suñ baay moo ko Moo ko sampoon fii.
Macha Allah.
Moo tax moom tamit ñu wëlbati ko, dippee ko daara ji.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Kon ki nga tuddee daara ji mooy Hassan Mouhamad Wilane, Hassan Ibnu Mouhamad, moom nga tuddee daara ji.
Waaw, mooy
Sa waajur la woon, macha Allah taala, delloo nga ko njukkal.
Waaw.
Ndax mag ñi amuñu woon lu dul alquran, nga tuddee leen daara moom, wax dëgg Yàlla, delloo nga ko njukkal, macha Allah taala. Yal na Yàlla barkeel daara ji.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah. Oustaz, deuxième question bi mooy daara ji, jàngum xale yi, ba riwaaya la ñuy jàng?
Ñoom ñu ngi jàng riwaaya Hafs ibn Asim. An Asim.
An Asim, Hafs.
Hafs an Asim.
Macha Allah.
Moom la ñuy jàng. Mooy riwaaya tamit bi ñu jàng ñun. Fële si Fass Touré.
Daara ji ñoom moom rek la ñuy jàng.
Moom rek la ñuy jàng.
Da ngay gis yeneen daara yi dañuy boole war sa Hafs ak yu mel noonu.
Waaw, mais nag léeg-léeg nga boole leen mu nekk yàq. Bu fekkee ne amoo si ab xaajale. Lu mooy koo xam ne dafa jàng benn riwaaya ba mu jeex, nga ñëw di ko jàngalaat beneen riwaaya. Boobu dina baax, waaye nekk si biir daara ji koo xam ne ñëw na di jàng Wars, di jàng Xafs, loolu mën naa indi jaxasoo si xale bi. Ndax bu ko kenn ku jàngee Xafs saye, keneen ku jàng Wars sako, su boobaa loolu day am jeexital si biir njàngam. Mooy waral léeg-léeg muy jaxase riwaayaat yi si benn même temps, muy jàng benn aaye di jaxase riwaayaat yi. Waaye fii nag moom riwaaya Xafs an Asim kese moom la ñuy jàng. Soo paree nag, bu fekkee ne bëgg nga jàng Wars wala yu nu mel, su boobaa ñi jéem si góorgóorlu ak comme ñëpp nuñ ko defee.
Waaw, macha Allah. Oustaz, kon beneen question mooy daara ji externat la wala internat la? Xale yi dañuy jàng di fi des wala dañuy jàng di wàcc, wala su dee am na ñuy jàng di wàcc, naka la demee ak naka la mën a nekkale ak ñoo ñëpp ci biir daara ji, incha Allah? Loolu lañ bëggoon xam.
Waa daara ji programme bi moom benn la. Ndax loolu lañ bëgg si xale bi. Xale bi nga xam ne day def externe tamit mu yëg ne internat lay def. De kon daara ji dafa boole ñaar, internat ak externat. Ñoom ñëpp dañuy bokk di jàng, waaye terewul internat yi dañ leen di beral loxo, parce que ñoom dañ fi des, dañuy nekk ak ñun continuer, te ñoom dañoo soxla seen jàng gën a gaaw, ndax externat yi ñi si ëpp dañuy jàng si école yi. Am na ñoo xam ne itam jànguñu école, dañuy ñëw jàng. Kon daal daara ji internat la ak externat. Programme bi itam ñoom ñaar ñëpp, ñaari ñëpp dinañ ko attan, ndax dañ ko defee noo xam ne ñoom ñëpp dinañ ko attan. Waxtu yi ñuy jàng nag bari na, bari na, waaye lim jaxasoo moo tax. Comme lu mel ni internat yi, ñoom dañuy commencé presque 7 heures presque, ndax 7 heures yi, 7 heures et quart day fekk boo ñëwee da ngay fekk commencé nañ jàng. Noonu la ñuy nekkee ba 10 heures et demi ñu door a génn. Buñ duggaatee 11 heures ba midi et demi ñu door a.
Mais sax doogu moom, mais damay gis daara yi ñu si ëpp dañuy jàng ay di commencé jàng 5 heures du matin wala 4 heures. Jóg ñu ne alquran heure boobu moo gën a barkeel. Léegi lu tax daara ji ñuy commencé 7 heures di jàng?
Loolu benn problème la boo xam ne dafa amoon si daara. Xam nga daara moom du jóge si problème. Dañ daan jàng fajar fii si daara ji.
Maanaam dañ daan yeewu 4 heures di jàng ba julli suba. Après suñ paree noppalu ba 9 heures ñu commencé. Si commencement bi noonu lañ doon def. Waaye comme kër gi ñu nekk, ñun moomuñu ko.
Ndeysaan.
Këru mbokk la, maanaam suñ doom baay yi lañ ko bokkal. Ba pare en même temps dafa am ay locataires yu nekk ci biir kër gi. Léegi ñoom nag dañoo am àq, ndax dañ ko doon jooytu ne ñoom dañuy wàcc ñëw war a noppalu. Te 4 heures, ku wàcc minuit bëgg nelaw diggante minuit ba bët set, boo bëggee dagg nelawam ci 4 heures day métti ci moom. Ñoom tam ñu jàmbat ko, am na ñoo xam ne sax jot nañoo génn. Léegi loolu nag méngoowul ak kii bi, moo taxoon ñun ñu bàyyi di yeewu 4 heures bi, mais ñi yeewu heure julli bi rek, buñ jullee ba pare ñu commencé di mos ndànk-ndànk.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat incha allah.
Ñu door a commencé jàng.
Dinañ ci ñëwaat ndax war nañ la laaj incha allahu ndax yaa ngi am yeneen place yoo xam ne mu nga fa yóbbu xale yi pour ñu jàng alxuraan. Xam naa loolu moom ci émission bi.
Ah, Waaw, loolu moom moo indi lii.
Waaw, incha allah.
Parce que problème yi boo koy am moom mooy tax nga wuti solution. Solution bi moo doon ñi dem wut place boo xam ne ñun ak ndongo yi kese ñoo fay nekk, ñu mun a am heure yëpp mun a jàng niñ bëgg, te am nañ place boo xam ne Mais nag defar bi moom moo des.
Macha allah. Defar gi, waaw.
Amaguñ ku ko defar.
Waaw, mbokk yi, ñu ngi koy dégg, am nañ place waaye defar gi moo des. Ah, ñu ngi ñaan ñëpp ñi nga xamante ne ñoo xam ne daara moo leen tax a jug, alxuraan moo leen tax a jug, ñu jàpp ci rek incha allah. Place fan la nekk?
Bambilor.
Bambilor, incha allah. Ñëpp dégg nañ ko incha allah. Ñëpp ñuy seetaan Sabiba ñu ngi dégg waxtaan bi, ñu bàyyi ci xel te jàppale oustaz, ndax xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Yonent bi nee na ko gën ci nit ñi mooy ko jàng alquran ba noppi dem jàngale ko. Kooku nag soo ko defalee sa bopp nga defal incha allahu taala. Kon oustaz mi ngi noonu, mbir yaa ngi noonu incha allahu taala. Waaw, ñu dem ci beneen question bi ba léegi. Mais oustaz, programme bi jàng bi wax nañ ko léegi, mooy ni ñuy jàngee, heure bi ñuy jàng ak heure bi ñuy wàcc. Léegi ñaata élève nga am fii nga xamante ne ay internat la, ak ñaata élèves yoo xamante ne ñoom ni ñuy jàngi di dem seen kër yi di wàcc incha allah?
Waaw, bu fekkee internat yi amaguñ place bu doy. Moo tax li ñuy rejeté moo ëpp lu ñuy jël, moo tax passé wuñ 15. Mais externat yi ñoom gis nga seen nombre bi yëkkati ko na torop.
Alhamdulilah, waaw, macha allah.
Parce que daanaka di nga am sax presque ay 100 et quelques yu teg wala 200 yoo xam ne ñoom ñu ngi ñëw di jàng di wàcc di dem, parce que yoruñ seen dara, dinañ leen mën a gérer ak jàngalekat yi. Maa ngi santaale itam yeneen jàngalekat yi fi nekk, comme ku mel ni comme sama benn jarbaat Awa Ndaw, mu ngi fi, fi la jàngee ba pare di fi jàngale. Ku mel ni comme Mohamed Ndimbalaan mu ngi fi moom tamit. Ah, ak même sang bi nga xam ne moo doon jàng léegi. Moom tamit léegi ñu ngi koy commencé di ko tàggat pour mu mun a jàng, suñ jarbaat la.
Macha allah.
Suñ doom la moom itam. Liñ bëgg mooy bis bu demee ba toll si, bu dee gënal na ko, ñi boole ko si ñi nga xam ne moom moo ñuy jàngalee.
Yor daara ji.
Waaw, moom itam ñu ngi ko siy tàggat bu baax a baax. Waaw.
Moom de jàngam set na de.
Waaw.
Waaw, macha allah. Ndax bi ñëw fii di bi muy mokkal alquran fii, ñun ñoo bokkoon nañ ci ñu teew doon cuq.
Macha allah.
Waaw, macha allah. Waaw, macha allah. Kon mbokk yéen a ko déggandoo, daara ji nag suñ daara la, wax dëgg yàlla xam nañ ci lu bëri, ndaxte macha allah Oustaz Wilane jàngalekat bu mag la, jàngalekat bu mun jàngale la, macha allah. Ñu ngi nuyu suñu benn mbokk Muxtaar Dukure, moom sax si moom la nekkoon, moo ko jàngal ba mokkal alquran. Mbokk yi, si 3 at bu mokkal alquran, ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom tam bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, kon ñu bàyyi ci xel te nga xam ne daara ju baax la, daara joo xam ne nit ñi si ku fi ñëw rek incha allah doo ko rëccu, ku fi ñëw doo ko rëccu incha allah. Léegi ñu dem ci dernière question bi, ñu dem ci dernière question bi. Oustaz, daara ji comme lu ñu laaj bu njëkk bi rek, daara ji kañ nga waxaat nit ñi kañ nga ko tijji ak daara ji fu mu jëm incha allah, la mooy sa yéene ci daara ji ak mbokk yi nan nga bëgg ñu jàppale ci daara ji incha allah, ba fu nga bëgg def yóbbu daara ji nga mun fa yóbbu taalibe yi ñu mokkal alquran incha allah. La mooy sa question boobu incha allah.
Xam nga nit ñi ñoo bëgg di dégg jooytu sëriñ daara bi, waaye ñëpp xam nañ sëriñ daara lu mu soxla, borom daara ñëpp xam nañ lu mu soxla, mooy place bu yaatu, moom kese mu nekk fa moom ak ndongo yi, loolu rek moo ko arrangé. Depuis nag 2013 ba léegi ñi ngi koy wut, waaye place rek la ñu amagu, mais amaguñ lu ko tabax. Kon su ma déggul bu baax question bi mooy daal ñun ñu ngi daal fii di jàng. Xam naa ne heure bu ñu amee loo xam ne mun nañ fi jóge, su boobaa dañuy dem foofu nga xam ne moom mooy gën a yaatu incha allah. Depuis 2013 ba léegi ñu ngi si place bi.
Yal na Yàlla may fi yaatu incha allahu.
Yaa rabbi, amiin.
Question bu ma fàtte posé mooy xale ku mokkal alxuraan ba pare, ban orientation ngi am ci moom? Day jàng fiq wala ay waajuram su neexee dañ koy récupérer? Ndax damay gis ay man daara laa yor. Da ngay gis daara yoo xam ne dangay gis suñ paree seen parents dina indi sama doom ma yóbbu ko mu jàngi métier. Lan ngay conseillé Parents d'élèves yi nga xamante ne seen doom yi suñ mokkal alquran, bu ñu jàpp ne alquran ci foofu fa la yem, war nañ jàng fiq, war nañ jàng ba xam dëgg-dëgg alquran, mën ko tafsir, mën a xam maanaa bi. Lan ngay conseiller parents d'élèves yi ñu bàyyi seen doom yi ñu continuer jàng alquran?
Xam nga kii, orientation yi ñaar la. Benn bi mooy xale bi bu mokkalee alquran, nga jàngal ko fiq, téere fiq yi. Bu fekkee ne waajuram xelaatul mu dugg école, wala bu fekkee waajuram mu ngi xelaat dugal ko école, nga orienté ko ci école boo xam ne moo jege këram ba pare te baax. Mais loolu day aajowoo jàngalekat bu nekk mu xam école yi nga xam ne moo nekk ci goxam, surtout mu xam yi nga xam ne ñoo gën a baax. Yooyu mooy suñu orientation, jàng loola fiq bi ba keroog sa waajur di la jël si. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bi nga xam ne waajur yi ñoo koy def, maanaam sa doom mokkal, am na ñoo xam ne sax duñ ko bàyyi mu béqiwaat ba mu gën a mokk, waaye dañuy ñëw rek day mokkal rek ñu daal di koy jël. Kooku parfois day gaaw a fàtte te loolu baaxul. Waaw, kon ñaar yooyu moo fi nekk, mooy ñu orienté ko wala way juróom ñëw jël ko dem liggéeyloo ko. Ñii nekk ay mécanicien, yooyu yëpp baax na, ñii nekk ay menuisier ak yooyu noonu. En tout cas bu mu taxawaalu te nay nafar si kër ga.
Jërëjëf, macha Allah. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ñëwoon nañ fii ci daara Hassan Ibnu Muhammad. Daara ju màgg la, daara ju tedd la. Dégg ngeen lu Oustaz wax bu baax. Man nag li may gën a conseillé parents yi mooy ñu bàyyi doom yi ñu jàng alquran bu baax, ndax alquran nekk na loo xam ne day aar, day aar koñ, day aar réew, day aar àdduna. Su du woon jàngkat alquran yi, borom yi mere nañu bi yàgg. Waaye xale yi jàng alquran di nab nabi di jéem a mën alquran la Yàlla rus. Kon nañ bàyyi suñ doom yi jàng alquran, xam alquran. Suñ jàngee ba pare ba mokkal, na leen bàyyi ñu dem jàng alquran li muy tekki, ndax yun suñu borom dafa ne alquran dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a xool. Xool mooy nañ xoolaat yax bi, nañ xoolaat wax bi, nañ xoolaat jàngin bi. Waaw Oustaz, di ñu dem ci kàddu ci daara ji, fan la nekk ak ku bëgg a ñëw naka lay ñëwee, ku bëgg a jàng si ni muy jàng see, ndax xale bi mu jàng léegi rafet na lool, parents yi ñu ngi koy dégg, ku ne bëgg na sa doom ñëw. Kon ku bëgg a ñëw nooy def ak daara ji fan la nekk?
Waaw, daara ji Cambérène la nekk, quartier l'Islam, Cambérène 1, quartier l'Islam. Moom adresse am yombul, yomb na, jafewul, ci côté Tari Ndiaga Mbaye bi la nekkee, incha Allah. Su ko defee koo xam ne bëgg na fi dugg, comme ni daara yëpp, da ngay inscrit, fay weer bu dee. Ñun tamit si loolu la ñuy dund, ñu jàngal xale bi.
Waaw.
Incha Allah. Léegi koo xam ne nag bëgg na xam lu ñuy fay ak nu ñu fay dundee, bu wootee rek incha Allah dinañ ko wax ñaata lay fay, ñaata lay inscrire, ndax ñëpp yemeewuñ doole. Léeg-léeg nga wax benn prix boo xam ne dina am koo xam ne dina ko mën ak koo xam ne du ko mën. Kon dañ naan daal ku fi dugg rek di nga inscrit te di nga fay weer bu dee. Su ko defee ñun tamit ñu mun a toog jàngal.
Léegi ñuy seetaan su bëggee xam numéro bi pour ku bëgg a ñëw.
77 645 24 26.
Kon waa Régie dañ ko def ci kii bi incha Allah, 77.
645 24 26.
24 26, yéen a ko déggandoo, macha Allahu taala. Kon sa kàddu mujj yow Oustaz.
Waa, kàddu gi muy mujjee, d'abord dañuy sant waajur yi nga xam ne ñoo ñu wóolu jox ñu seeni doom, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñaareel bi mooy ki ñu ciy teg mooy suñu waajur bu jigéen, ndax depuis bi ñuy jàng ba bi ñuy ubbi daara moom lañ nekkal. Suñu waajur bu góor moo ñuy fayal, moo ñu doon defalal lépp, mais nekku fi woon. Kon ñun buñ amee encadrement si wàllu xam-xam, suñu waajur bu jigéen la, mooy sama yaay Awa Dramé.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, Awa Dramé, suñu yaay ju baax, ndeysaan.
Ñi koy sant bu baax, di ko màggal.
Yàlla guddal fanam lool.
Wax dëgg Yàlla, même ñii nii jamono bi ñu toll nii rek, internat yi lu ne la siy daj.
Wallaahi, xam naa de.
Lu ne la siy daj. Kon moom itam ñi koy sant bu baax, waaye tamit ñuy sant suñu soxna. Moom itam Bu gaa yi lekkee moo tax, bu ñu setee moo tax.
jàmbaar la.
Waaw, daara ji bu setee moom la, te moom kese moo fi nekk. Xam naa peut-être dina musa am rakk.
Incha Allah.
Waaw, bis bu amee rakk mu koy jàppale. Waaye fu mu ne nii, depuis bi ñu ubbee daara ji 2013 ba léegi, moom moo fi nekk. Bu setee moom la, bu xale yi lekkee moom la. Xanaa ak wujjam yi nga xam ne wujju pesorgam yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di ko jàppale.
Ndeysaan.
Incha Allah. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm. Waaye tamit di sant bu baax sëñ Modou Fall.
Fall, ndeysaan.
Bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom lu bëri si suñuy yitte daf siy yëngatu.
Ndeysaan.
Waaw, moom itam ñi koy xamal ne ko sopp nañ ko trop, wax dëgg Yàlla, te màggal nañ ko ñun itam. Fonk nañ ko lool nag, wax dëgg Yàlla.
Ak Muxtaar mi nga xam ne tudd nga ko fi léegi.
Waaw.
Muy suñu xarit, kooku nekkatul sama koo xam ne maa ko jàngal. Waaye kooku sama nit la, sama même basang yi ñu toog ci jaada yi. Moom moo ko fi indi.
Macha Allah, ah macha Allah.
Ñoo ko jàngal ba mu mokkal, waaye si jaada yi ñu toog tey, moom moo ko fi indi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ko fi indi.
Wareefam la. Wareefam la.
Macha Allah, moom daal bàyyiwuñu, bi mu fi jàngee ba léegi. Mu ngi ñuy toppatoo.
Jërëjëf. Comme na ko Oustaz waxee, ñu ngi nuyu waa Sabiba yëpp ak mbokk yi seetaan ñëpp. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Di nuyu Modou Fall, di nuyu Lamine, di nuyu Momar, waaye di nuyu waa Yeewete Yeete yëpp ñoo xamante ne ndeysaan dañ ci nekk di jàppalante ci wàllum liggéey. Waaye mbokk yi, comme yéen koy déggee, émission bi tàmbali waat na, émission bi tàmbali waat na, jotaay daara yi. Incha Allah ngeen bàyyi ci xel, dinañ dem ci daara yëpp incha Allah, dinañ dem ci daara yëpp. Daara bu ñu xam rek ngeen préparé, dinañ ñëw sa daara, ñu waxtaan ak yow ci daara ji incha Allah. Di nuyuwaat oustaz bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu suñu yaay ji nga xamante ne moom la tudd léegi, suñu yaay ji baax la macha Allah. Man daara ji dama fiy géej, dama fiy ñëw. Waaye di nuyu oustaz yi fiy nekk di ko jàppale, di nuyu yi nga xamante ne mooy ndong yi, dina wax ñu gën a góorgóorlu, ñu xam ne alquran mooy dëgg, alquran rek kay dëgg. Jànkat alquran seetlu ko ak ku jàngu alquran, ñu ne ba ci kanam nga xam ne alquran rek kay dëgg. Kon nañ jàpp alquran gi te bañ ko fooyee, jàng ko nu mu waree, ëllëg di nga xam ne alquran rek moo wér. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ndokkee ñëpp, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت.